Asalaamaaleykum, daleen ak jàmm mbokk internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. L'arrestation ginnaaw ba nga xam ne jàppoon naan kii di Hannibal, moom nag bokkoon si membre yi nga xam ne nag ñoo sosoon li nga xam ne moo di Kopar Express. Kon nag ñu jàpp beneen arrestation boo xam ne ñii di waa sûreté urbaine def nañ ko, jàpp ki nga xam ne moo di Seydou Ba. Seydou Ba nag wax nañ ko ne nag membre la si ñi nga xam ne ñoo moom lii di Kopar Express. Wax nañ ne moom mi nag dafay gagné si li nga xam ne moo di Kopar Express 25%. Kon nag si ak tënk, moom mii di Seydou Ba ak ki nga xam ne moo di Hannibal Djim, yoon teg na leen loxo. Seydou Ba nag wax nañ ko ne nag dañ koo def li nga xam ne moo di garde à vue, dinañ xool ba xam nag fan la yoon di mujjee ak moomoo. Di leen fàttali nag li nga xam ne nag moo di Kopar Express, benn plateforme la boo xam ne nag dañ koo créé woon pour di fa def li nga xam ne moo di yónnee xaalis ak di fa jaarale loo xam ne daal maanaam bépp solo boo xam ne am nga ko pour yónnee li nga xam ne moo di xaalis. Nag ñoom nag ñu amaloon ko, ñii di nga xam ne ñoo di waa kàcci kàcci, ñoom it doon fa def seen liggéey, di fa amal li nga xam ne moo di ay Kopar Express pour di mën a dajale xaalis di ko dimbalee ñi nga xam ne nag état daf leen di néewal doole.